Am yaram.
Macha Allah, ku liggéey jaam yi doo am yaram.
Am yaram mënu ne.
Waaw, te xoolal ñoom ni ñu pataawee.
Waaw, man Da ko sax.
ci même pas 16 mois. Ñoom ñëpp ñu mbuxuri.
Barki Sëriñ
Ñoom ñëpp, koo ci gis mi ngi jaay fonde. Ay góor laa, ñoom ñi ngi jaay fonde. Koo ci gis mi ngi jaay fonde. Jiital jiital.
Di nga tal leneen lu TikTok.
Waaw.
Ak
Te ñoom ñu ngi ci TikTok bi.
ak seen Waaw.
Ñoom ñu ngi ci TikTok bi.
Waaw, di nga tal leneen.
De Démb jeudi, def naa jeudi laa fi gëj. Jeudi ci la Ousmane moo tax damay cap sànq Fadilou Keita photo yu bëri la def, dama ko xale ñoom jàng dama ko capturé bala moo corrigé ndax mais ba dëgg-dëgg fay ñun nañ sant Yàlla.
Waaye nañ sant bu baax.
Waaw.
Nañ sant bu wér wér nag.
Nañ sant Nañ sant.
Te xam ne li ñu war ñun ñëpp mooy sant. Te xam nga téye la si loo xamante ni ne nit ki mënul duut baaraam si dara.
Mënu teg dara.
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 Mais Lat Diop mii, ñëpp xam nañ ne règlement de compte.
Ah, un an 2 mois rek.
Lenn la rek.
Te nag Lat alaaji Xoola yaa suñu borom mi fi mu ñëwee ci moom.
Loolu deful dara.
Kii bi de moo ma jaaxal. Mardi bii ginnaaw suba, àllarba di màggal Tuuba, mardi ci la chambre d'accusation di saytuwaat liberté provisoire am la veille du màggal de Touba. Ñu joxoon ko kii waroon a génn depuis 6 mois, ñu mu dugaloon ko même chambre bi moo ko joxoon liberté provisoire, contrôle judiciaire, port de bracelet électronique. Parquet bi opposé wu, ñu tëyaat keppaat la. 6 mois ya mat na, mu war a delluwaat mardi bii naka Sénégal yëpp ñaanal sama mag ji. Mardi bii, démb yëpp mi ngi woon ak ay avocat wam. Mardi bii La war a demaat pour liberté provisoire.
la war a demaat.
Ngeen téye doomu jàmbur Un an ngeen téye ko.
pendant un an. Man day man.
Man ne ñeme ak.
Instruction bu toll nii, man maa ngi koy door a gis. Mosuma ko gis ci réew.
Kenn mësoo ko gis ci àddina.
Instruction boo xamante ni ne yow gis nga waa ji ko corrompre mi ngi nii.
Mi ngi nii na la.
Ne kii mooy maay corrompu.
Maa tey maay Maa tey.
Man maay toog fii.
Waaw.
Di wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu.
Ma ngay zembare daf lu ko saf Daf lu ko saf.
Di def lu neex. Yaa ngi dégg.
Da nga ay marché, dama ay xaalis.
Waaw, yow nga jël nga ne kii mooy corrompu bi.
Waaw,
nga jël ne ko ronkos.
Waaw.
Te ba léegi mënoo wax dara.
Waaw, dara nga téye ko yow. Xoolal mennum liberté provisoire te xoolal Lat di gor goo xam ne onkul puusul paasul, ay avocat am fii lañu làqatu.
Maa la ko wax, sant.
Dugal liberté, demande liberté provisoire, dugal ay certificat médicaux am. Lat ba mu ko yëgee dafa naaw seen kaw.
Waaw, xam nga rek.
Naaw seen kaw ndax xam nga ñoom féetal la ñu dem ak honneur. Lat dane Ousmane Sonko bu yeboo ma téye fii ma dee, waaye duma ko may occasion mu may kokk, dama góor naa ko wan ne góor Yàlla la dugal.
Lat noonu. Waaw.
Lat Diop tappalewul fii usoo tappale.
Ku dem xel comme doo tiit.
Doo tiit, waaw kay, waaw kay, dama xel comme doo tiit.
Ku dem xel kom.
Waaw.
Liggéeyal fa Sëriñ Saliou.
Waaw.
Munoo tiit.
Ba pare xam lu gën a metti Lat, moo tax sama mag ji dama ko bëgg di ko gërëm. Xoole yow Lat ba mu duggee, ñun ñu koy nëbbu papaam. Lat ba muy dugg, bala moo dem dem na ziyaare papaam, taala ko loxoom ne ko ñaanal ma. Boobu bëggul wax papa ji ne ko prison laa jëm. Lat dugguñu waa këram, parents yi di nëbbu papa ji. Ndeysaan, yow mii yaa tax ñu xam ne Alaaji Codé Diop.
Maa la ko wax.
Yow mii yaa ma ko wax fii.
Ñu bëree ngi taxaw fii am ay responsabilité yor.
Pape Alé Niang.
Kii ah.
Pape Alé Ah, baax na.
Du Pape Alé Niang. Dama lay wax sax noonu, booy bii nekk Akili nii. Borom Akili boobu.
Kii xaw ma lan.
Xaw ma lan lii boobu.
Waaw.
Foofu la.
Ah waaw, balaa Papa Lat Diop moo leen jàngal tax ba nu mën a dégg.
Nekk censeur bi.
Ah.
Boubacar Diallo.
Bubs men na.
Mii?
Dëjë Bubs.
Booba code bii moo fa newoon.
Jërëjëf.
Mu Ndiaye Cissé.
Men na.
Ñii ngay gis nii.
Ah voilà.
Code Diop a newoon lycée.
Ma ne la góor gi Codé Diop moom, waaw.
Te dama lay wax Kenn du caaxaane lycée.
Ah, am laa chargé rek du ay fo.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a tudd ñu.
Waaw, waay kilifa.
Ñoo xamante ni lycée boobu lañ jàngee.
Imagine Lat Diop mii, papaam naqara ko yóbbu. Te journaux ci journaux yi la ko déggee. Boobu ndeysaan Lat dugg na.
Moo tax mu
Premier jour Lat nekk na garde à vue, ñu jaabante, ñu koy garde à vue, retour de parquet, garde à vue. Xam nga temps yooyu ci la Usu gënoon a féroce. Di defanteeg Lat lu metti, lu tar. Ndeysaan, Lat saa yi ma ko avocat yi passé boobu mi ngi garde à vue, saa yi ma ko avocat yi passé téléphone, soo bu déggee sax ne baat baa ngi, sama baat baa ngi commencé wax, mais non non non, soxna si bu fi jooy, daal di nangu téléphone bi, delloo téléphone bi. Muy góor, muy jàmbaar Yàlla. Ba jour ba mu demee cave, avocat yi passe ma ko, muy waaj dugg ci oto bi, mu ni ma maa ngi dem, waaye soobee Yàlla ñoom li ñu may tuumaal ay sotu maa la ko wax man te sëñ Saliou rek laa yaakaar, preuve duñ ko am ne man damaa sàcc, ndax du ma sàcc te walaay lazim. Ba tey Lat ñu ngi ko convoqué un samedi, vendredi man bokk naa ci Lat mujjee gis fii boobu fee defaguma fa woon dara.
Sax xam nga benn affaire.
Mu ñëw toog fii, yow grand. Mu ñëw Woo ma, ñëw gaare fii, woo ma na ma allo soxna si sax damay wooy, allo soxna si, maa ngi si buntu bi.
Yow tamit ku am kóllëre nga.
Ma ne ko yow gis naa ci caméra maa ngi naan oto bi, mu ne man la, mu ne ma wàccal ma gis la vite fait. Samedi lañ ko war a convoqué, mu ñëw vendredi ci ngoon, ñëw ndeysaan. Moom ma ne ko non, mu ne ma noo xaar ma ñëw dugg. Ma ne ko xoolal fii, fekk boobu maa ngi defar fii deuxième plateau bee. Mu ñëw ñu toog ne ñu xëj toog. Ma ne ko grand, ñaanal ma fi. Mu ne non, c'est très bien. Ma ne ko yow suba ngay dem grand? Mu ne ma waa maa ngi dem te xam naa ni sa waay damay kepp, wër na Yàlla saa yi mu léegi laa ko mu nett sax sans sama bët di taa. Mu ne ma maa ngi dem te xam naa ni sa waay Daf may kepp.
Bu la kepp.
Mais dama ne yow damay ñëw pour waxaat la boobu la xamoo lu ñu koy toppee. Mu ne ma imaginer wul woon ne Affaire corruption lañ koy wax.
lii la.
Moom Lat boobu moom mi ngi jàpp ne dañ koy woo pour ay affaire LONASE ak ay yu kenn xamul. Xoolal, mu ne ma damay ñëw, mu ne dama ne yow kóllëre gi ma dox sama diggante ak yow, du ma dem dugg ndax xaw ma kañ laa lay gisaat te xam naa ne prison laa jëm. Mu ne ma mais damaa bëgg mu leer na la ne LONASE, ministère des sports bii ma jógee barki démb, ñoom du ñu mën, du ñu si àddina, du ñu génneel tarafatal ay ci sama gestion loo xam ne dama ko sàcc, du am. Ma ne ko loolu xam naa ko grand, mais damaa bëgg loolu mu leer la, damaa bëgg mu leer la ne sama du sàcc. Ndeysaan, na ma nag maa ngi dem. Mu ne ma ragal naa ne 2029 bu dee ñii gañewuñu, ci laay gisante waat, ci laay génnaat. Mu ne ma waaye du ma la fa rusloo, du ma la fa toroxal. Limaamu ñëw comme ni nga defal limaamu nii. Mu yëkkati enveloppe, Lat Jóob nii yëkkati enveloppe daay ne ani sëñ bi, limaam sang bi la koy wax, ne ani sang bi. Ma ne ko mi ngi nii, ñu xëcc ko limaamu, mu ñu am lii say gudde. Lat chaque jour li mu nekk yëpp, ba ma xamee ba ma amee doom ba tey, Lat presque chaque mois mu ñu indi limaamu ay affaire ne ma am lii pour moom la, aw ma temps jënd. Ba mu demee laaw bi affaire bi gis yu baax. Keroog mu xëy samedi dem.
Da nga am kóllëre.
Waaw, mu xëy samedi dem.
Am nga kóllëre, am na kóllëre.
Mais moom moo ëpp kóllëre.
Waaw, mais yow tamit ku am kóllëre nga.
Waaw, moom ku baax la.
Parce que tey am na ñoo xamante ni ne kenn gisatu leen.
Waaw, ku baax a ngi.
Am na ñoo xamante ni.